Nga xeex.
Du xeex. Man sama yaram dafa nooy, mënuma dóorante. Man yooyu mënuma ko. Ay xeex, ay xeex, man lu ay xeex, ay bëre, ay daw, ay sport, ay yu métti yooyu nga xamante ne day sonnaluk yaram, man dara laa ci mënul, dara dara. Man daal nay neex, nay civilisé, lekk soos, naan jus, naan soow, tëdd fu neex, am wifi, am connexion, am climatiseur, muy neex, may lekk ba suur, di jaamu Yàlla, di waxtaanee Yàlla, di sant sama bopp.
Loolu neex na de.
Man loolu rek. Waa génération lii mooy génération civilisée. Alaaji, leneen lu ñu def lu dul lii civilisé wuñu. Ñun du ñu xeex, du ñu sàcc. Yaa ngi may dégg? Du ñu dugg ci yëfu jaambur, du ñu waxtaanee mbiru jaambur. Yaa ngi may dégg? Du ñu jël deniers publics, deniers de la nation, du ñu werante, du ñu wax si lu ñu maîtriser wul, du ñu lijj, du ñu xoolal kaawu jàmbur, suñu yoon nekku ci dundu jàmbur, lijjantiwuñu kenn ku ne la nga am yéene nañ la ko. Waaye nag dañoo dëggu, dañoo am principe, dañoo am classe.
Waay.
Dignité moom ci ñun la fekk baax. Yaa may dégg? Personnalité moom bàyyi ba naa ko kër ga, ma ngay nelaw. Personnalité, personnalité alaaj, ma nga kër ga di nelaw.
Mën na ko indaale.
Indaalewu ma ko, falaa ko bàyyi parce que dama yeewu ne ko perso, perso yeewul, perso ne ma tey dama sonn, bàyyi ma nelaw.
Moom chaque jour day sonn.
Ah.
Moom chaque jour day sonn.
Personnalité daf ne ma bàyyi ma nelaw tey, bu ma yóbbaale. Personnalité nga kër ga di nelaw. Doylu Alaaji, maandu, jom, fit.
Fit boobu nag moo tax nga war fit boobu tax nga war dem.
Ngor. Yow fit, xam nga am fit mooy lan? Am fit mooy boo waree tooñ nga mën a téye sa bopp ba doo tooñ.
Déedéet kay, fit mooy force da ngay dugg si dialogue ba même bu la invité wul.
Mais loolu du fit, dof la. Yéen da ngeen di jaawale akum fit ak akum ndof.
Déedéet, loolu fit la.
Waaw, ñun génération civilisée du ñu dugg ci lenn lenn loo xamante ne lu matadi la, lu manqué. Ñun waa génération civilisée, milieu bu ñu dem ñoo fay gën a mat.
Abdou Karim Sall day dem dialogue ba suba incha allah.
Abdou Karim Sall moo ciy kan moom?
Waaw.
Imaamu Mbaaw.
Waaw, day dem.
Waaw, bu demee na ne wasalaamun ala man ittabaal huda. Te Sonko day dem ca dialogue ba.
Ah, loolu question la.
Wóor na Yàlla, Ousmane fa lay dem ci Sonko bi. Ah, alaaj, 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 nañ waxante dëgg.
Mbir a ngi am.
Alaaj, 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 Ousmane Sonko day dem ci dialogue bi wala demul ci dialogue bi?
Dialogue nañu wax. Day dem de.
Alaaj, Ousmane day dem ci dialogue bi.
Incha allah.
Laajal Mouhamed Ba, moom moo xam information parce que moom moo yeewu fajar.
Day dem. Ah, man guddi laay yeew xam naa.
Yow.
Dafay dem.
Alaaji, suba la dialogue bi.
Incha allah.
Xam nga Ousmane génn na tey, wax na ay bal. Xaw ma forum de lan, xaw ma investissement. Alaaji, suba fa Ousmane, ay waay, Jomaay Basiiru, président de la République, sa doom ndey, jël ko ci ruq nga waxtaan ak moom, ngeen négocier. Alaaji Basiiru na wax Ousmane ne suba dañuy dialoguer.
Na bàyyi xooxatal bi.
Déggu Alaaji, Ousmane a nar a tas dialogue bi suba nag, ba dialogue dootul am ci réew mi ci 5 ans yi ñu jëm. Alaaji, Alaaji, maa ngi lay wax lu pour yow damay comédie wala damay wax lu neex wala damaa neex neex nii di wax rek. Bijou lii taggal ma ko, lii point la. Alaaji, sénégalais yi nañu saraxu Ousmane. Ay waay, bind leen Ousmane, bindal leen ko ay poste, def leen lépp ne ko tempo tempo. Ousmane yërëmal gaa ñi, suba dialogue la, bàyyi nit ñi ñu wax seen soxla, bàyyi leen. Ousmane fa lay ne, ku wax benn mu tontu la nga gedd dialogue bi suba. Te dafa am wala Ousmane jarut, Ousmane jarut muy dem. Ousmane mënul dialogue, xeex la mën. Alaaji, Ousmane gat sa gat sa la xam, xamul dialogue. Jomaay moo xam dialogue, nañu bàyyi Jomaay dem, xeexkat bi nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyu réew mi, lijjanti bi administration bi. Alaaji, maa ngi lay wax lu Ousmane wax na leen boppam, nee na leen xaw ma dialogue, man gat sa gat sa laa xam, man àdduna xeex laa ko xam man. Nee na xaw ma saaga. Fi ma dëkk ñun bu ñu amee problème on préfère simmeeku, dóorante ay arrêt bu ko ne xool bëtam ñu soog a dem, waaye xamante xamuñu ay saaga. Suba dialogue national la ñu wax.
Incha allah.
Dañuy dialogue, xeexuñu. Alaaji, dañuy dialogue, xeexuñu. Alaaji, Ousmane fa lay ñëw di gat sa gat sa ak ñii. Lu leer laa la wax.
Abdou Karim Sall dina commencé ne asalaamun ala man nibatabal huda. Ousmane ñëw ne ko pour man de imaamu Mbaa wax te yaa dibi woon si nii kii waaje gi jóg gedd dialogue bi.
Dem yoonam.
Khalifa Sall ñëw wax waxam, Ousmane naan ko mu neex nga réew, yaa ko fi waxoon, mais xam nga kenn mun na ca dialogue waaye.
Idriss Seck day ñëw.
Xoolal naan waaye kenn mënta dialogue Khalifa, parce que moom moo bi nga fiy wax ku mu neex nga réew. Khalifa waroon nga xam ne dialogue dina am benn jour. Idrissa Seck dina fa ñëw naan inna lazina, comme a dit, xam nga Idi yooyu lay wax, comme a dit Dieu, naan nangam ak nangam, naan kii bakka inna bakka ah yooyu la fay wax. Ousmane génn naan ko bi ngay ñëw naan beñee dugub, Idi waroon nga fàttali alaaj Ousmane na ko nit ñi wax ne suba xeexuñu, dañuy dialogue. Ousmane naan mun a yàq dialogue bi nag, dialogue bi te buggaana nga toog di seetaan. Ay waay Ousmane sagal ñu.
Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall nga toog di seetaan. Ñoom ñëpp a ngi toog xaar Ousmane yàq dialogue bi, ñu ne waxoon nañ leen ko. Te Ousmane a mën a yàq dialogue bi. Suba dialogue la, du xeex. Ay waay xeex bi jeex na. Ousmane te alaaj président assemblée nationale day ñëw ci dialogue bi.
Incha allah.
Alaaji ñoom ñett nag suba la problème bi nag di ñëw. Dàll yi ku koy sol suba.
Nan ko kii owis.
Xam naa ña fu mu toll ni oote nañu réunion ministérielle, xaw ma réunion des différents pouvoirs. Ñuy woote nañu réunion des différents pouvoirs pour xaw ma cellule de crise. Waa gouvernement bi cellule de crise bi réunion nañ pour kat mooy sol dàll yi suba ca dialogue ba. Waaye barke Serigne Bamba ñeme nañu ñoom ñetti ñoo nuroo dàll yi ñu sol, ñoom ñetti ñëpp nuroo dàll yi. Waaye dàll yi daal ñu ngi xool kat moo koy sol ci ñoom ñetti suba. Waaye l'essentiel, ay waay saraxu leen Ousmane, ne leen ko ndànk rek, Ousmane ndànk, Ousmane ndànk, Ousmane ndànk. Ousmane mën lépp def lépp baaxul. Suba siwliseel, bàyyil ñii ñu wax. Ousmane naafilaal. Ay waay sëñ bi naafilaal tey si guddi. Yàlla defal la nga may la xoluk muñ, nga mën a jàkkaarloo ñii. Liñ la def yépp nga fàtte ko. Dóor yiñ la dóor nga fàtte. Dóor yiñ la kobos yiñ la kobos. Sa oto yiñ doon toj yépp nga fàtte te xam ne dialogue jot. Nga dialogue ak ñoom ci jàmm ak salaam, bul fa tontonte, bul fa sànni ay pic, bul fa nangam, bul fa kii. Dialogue bi Ousmane rek ko mën a yàq. Na Bassirou wax ak moom. Na El Malick négocier ak moom. Na gaa ñi négocier ak moom, na ko sénégalais yi saraxu. Dialogue bi moom rek moo ko mën a yàq. Suba fële ñëw wax ku ne benn bal, gaa ñi jóg gedd xeex ba na kur, ñu commencé dóorante, ñu génn ku ne def point de presse, ñu commencé gat sa gat sa réew mi jëm ci gat sa gat sa pendant 5 ans, te ñun dañoo sonn. Wax naa leen lu leer. Kon alaaji maa ngi leen di gërëm.
Très bien.
Di leen sant bu baax a baax, di leen jox dig daje suba incha allah. Sur 313 digital.
Incha allah.
Jërë ngeen jëf, ciao.
Merci beaucoup, jërëjëf Gaye, jaajëfal.